Ñaari livre yi ma leen woon, bu ci nekk, bu fekkoon ne dama ko bëgg, dama koy def thèse doctorat. Mais man, ay diplôme ak i titre safuma. Li ma intéressé ci liggéey bi mooy recherche bi. Homme d'affaires safuma. Li ma intéressé mooy recherche, seet dëkk di dund ak problème yi, di seet ay solution. Mooy na ko Albert Einstein waxee rek: "Ce n'est pas que je sois si intelligent, c'est que je reste plus longtemps avec les problèmes, maanaam, que les autres." Fa nit ñi di demee di seet di wuti bànneex, yow yaa ngay seet fa problème yi nekk, nga jéem ci trouver ay solution. Waaw, loolu man ànd naa ci ak Albert Einstein. Ëpp ñu xel kenn nag, dañoo ñemee rek songi problème. Kon nag, manees na ma laaj: waaw, lu tax yow lii ngay wax lépp defoo ko ci réew mi? Jéem naa ci li ma man, sama képp lay kàttan. Créé naa foofu Sénégal société, di fa embauché ay ingénieur. Embauché naa fa cinq ingénieurs ak ay comptable, dégg nga de, ay commerciaux. Mais dama ko mujj tëj parce que dafa am lu am. Yéen a ngi fàttaliku yéen ñëpp li ñuy wax l'affaire des licences 4G, ba Sonatel, Expresso ak Tigo lanke 1900, non, 2016, ba ñu lankee ne du ñu jënd licence 4G. Sans rentrer dans le détail, am kilifa gu ma woo ne ma lii kat xam nañ ki nga xam ni moo ko organisé ci biir opérateur yi, dañoo bëgg nga bind lu wex xat loo xam ne weñ mu ci toog de nga saagaal ñu ko. Waaw, parce que bu jógee ci ñun, bon, c'est mais nag comme yow nit ñi ñu xam nañ la, am nañ ci yow kóolute, waaw, saagaal ñu kooku. Ma lànk ba tëdd ci suuf parce que kooku defuma dara, te bu ma nekkoon place am ci jamono yooyu itam, na mu def exactement noonu lay def, parce que moo nekkoon ci dëgg. Donte kon kooka mas bundu xaltal na ma ci lu bëree bëri, mais amul solo. La am solo mooy dëgg gi. Mënoon naa koo wax nag, mais Yàlla mi nga xam ne mooy def, moo xam, moo man. Dafa am bés ma dugg avion jëm, jóge Paris jëm Sénégal. Maa ngi toog siège numéro 1C, am soxna su toog 1D. Kon nag ngeen xam ne bu ngeen xamee avion yi bu baax, am na couloir bi nga xam ne moo ñu séparé. Donc 1D muy nekk sama ndeyjoor. Laata avion bi démarré sax jóge Paris, ñu tàmbale waxtaan, di waxtaan, di waxtaan comme ñu xamante depuis kenn xamul. Ndeysaan, plus de 4 heures de temps. Bi ñu ñëwee ba nga xam ne léegi ñu ngi commencé jege ba Mauritanie yooyu, wàcc jëm Nouakchott, ma jàpp sama xel ne jigéen ji de nit ku baax la, Yàlla na njabootam barkeel, Yàlla na njabootam barkeel. Dama ko wax ci sama xel, waxuma ko mu dégg, dama ko wax ci sama xel, dama ko ñaan Yàlla ci sama xel. Bi nga xamee ne léegi romb nañu Nouakchott ba dugg traversé ñëw boori Saint-Louis, avion bi tàmbalee wàcc jëm Diass. Ki nekk ci nga xam ne moo toogoon sama càmmoñ, donc nekk 1A, daal di jël carte de visite am jox ma ko, te kooku waxuñu benn baat maak moom. Durée bi yépp maa ngi doon discuter ak soxna soosu, muy ko yiw ndeysaan. Ma ne ko: "Lu tax nga may jox sa carte de visite?" Mu ne ma: "Ah, dina nga xam la première dame." Waaw, noonu laa xamee ne nag kii ma doon waxtaanal, jigéen jooju première dame la. Mu nekk lu doy waar.
Ma ne nag, ah, la ma doon ñaan, ñaan na ko pare, te tey laa ko gën a ñaan. Première dame moom, Yàlla na njabootam barkeel. Wante nag, ci at mi ñu génn, dafa am sama ñaari doom yu génn àddina ci diggante 3 weer. Dama woon ne sax ak liñ ma ne mënatuma liggéey ci réew mi, dama noon damay bàyyi rek ba mandat yépp jeex. Bu ko defee ca kay ñëw, xëy na bu ma ko waxee li ma ko mën a liggéeyal, danañ ma ubbil bunt, ma mën a liggéey pour réew mi. Wante bi loolu amee nag ci fin d'année bi ak sama ñaari doom yooyu jóge fi, ma ne ah, Yàlla doy moo xam, bakkan amul solo, kenn dong lañ ci ay milliards. Xamuñu nag fanu Yàlla di soxlaa. Moo tax ma xawoon a tiit ci weer wala 2 weer wala 3. Ma ne xaaral, xaaral nag ma bind madame Sall, wax ko lii ma leen wax léegi, ñaan ko nag bu fekkee ne mën naa wax ak ab sëriñam. Ñaanuma leen poste, ñaanuma marché, ñaanuma leen. Man fii ci Genève laa dëkk. La ñuy négocier, xëy na am nañu ma ko gën a xam, mais bëri na loo xam ne xam naa ko ci te mën naa ci dimbali réew mi. Ma ne ko nag, bu fekkoon ne léegi man laajuma kenn ku ma fay lenn, fii laa dëkk, maa ngi sant Yàlla, mais mer mi jaru ko. Saagal ma kii, man la mënuma koo saaga kañ, jarul, jarul noonu, jaru ko. Bu fekkee mi ngi commettre nag erreur yu bëree bëri, noonu laa ko waxee, yoo xam ne yii bu fekkoon ne en d'autres temps kon dana ma dégg, en d'autres temps dana ma dégg, comme na ma dindee woon Global Voice mu jariñ leen, comme na ma ñëwoon intervenir, donc di bind logiciel pour fexe ba élection présidentielle 2012 yi jaar ci yoon, tàgguma kenn. Bu may def loo xam ne dama jàpp man ci sama wàllu bopp ne dama koy def ngir Yàlla ci lu baax, nga xam ne kenn duma ci fay, maa ci jël li nga xam ne moom la ma Yàlla wërsëgale, ma def ko ci te duma laaj kenn dara bu ma ca pare. Loolu moo am solo ci man. Ñépp nag duñ ci d'accord, même ci sa biir famille sax am nañ ñoo xam ne daal yow de da nga xam ne est-ce que lii du ñàkk fayda, pourquoi ngay liggéey te alors que ñii bu ñu waxee ñaari baat ñu jox leen milliard et cetera. Man milliard tiitalu ma, aw ma ci benn soxla. Kenn musul ne man kii de mën naa koo, mas naa koo fekk ci dancing wala fu ñuy fooye. Bu ma amee jot goo xam ne gi dama ko war a ci def ci yenn yi, ma jël sama livre yi nekk ci wala sama ordinateur yi nga xam ne ñoo ma wër, mooy sama distraction, di liggéey rek. Waaw, dem na ko Einstein waxee woon rek, fu problème ne rek nga ne fa di seeti solution. Kon nag lii ñu nekkee, man dañ cee génn. Njëg yi ëpp na. Li tax mu ëpp moo di la nga xam li moo doon suñu yelleef, ñu war ñu koo jox ci yàkkal bi ñu yàkkal, joxatuñ ñu ko. Ñi ngi tibb nag li nga xam li moom la ñu moom, di ko ñaag di yóbbu feneen, mu jariñ ñeneen, jariñul waa réew mi. Xaw ma nag élection yi nga xam ne mi ngi ñëw, koy gañe ak ku dul gañe, Yàlla doo nga xam. Mais lii ma wax tey, mën naa ko baamtuwaat téeméeri yoon. Saa boo ma yee ne ma wax lii da yaa ko fi waxoon, du ma jar may liir dara, danaa ca jaaraat, parce que dëgg la. Dafa nekk rek loo xam ne li moom Yàlla def na ma xam ko. Du ma ne nag man dong nga ko xam ci àddina, xëy na am na ñeneen ñu ko xam.
Wante bu fekkee ne gis nañ ku ma ci ëpp xam-xam ba mu mën a faj li nga xam ne moom laa leen di wax, nañu jël jox ko kooke mu faj ko. Wante nag ñi fi nekk depuis 20 ans, ñu leen di fay xaalis bu dul jeex te lenn fajuwu ci, maanaam sax dafa yokk mu suñuy musiba. Parce que boo gisee ka nga xam ne kii moom dafa bëgg maanaam daanaka nga torox, nga jël sa lépp dénk ko ko, damay ragal mu précipité, maanaam mu gën a gaawal sax toroxte. Depuis 20 ans ñi ngi liggéey ak ay nit ci affaire régulation, ñu war a régler suñu problème yi te mënuñu ko régler. Du régler wuñu ko parce que gis ngeen situation ni mu mel, te du mënuñu ko mën sa régler mukk ci këru àddina. Duñu ko masa régler mukk ci këru àddina, parce que ñooñu man dama leen a xam. Sama livre yii ma leen di wax, ñi ngi ak ñoom, xam nañ ma bu baax a baax a baax ñoom itam. Moo tax ñu di ma guerre fu ne ba ci diplomatie. Ma jàpp ci Yàlla, jàpp ci Yàlla. Mais nag li ma mën a jeexal rek mooy ci sama xayma mu nekk ci lu néew, au moins gën gaa néew at mu jot mën nañoo yokk koom-koomu Sénégal, jël maanaam 200 milliards yoo xam ne dañ koy yokk ci koom-koomu télécommunication Sénégal. Waxuma nag Sonatel, opérateur yépp laa wax. Gën gaa néew bu fekk ne liggéey nañu, gën gaa néew mën nañoo am 200 milliards yoo xam ne yi dañ koy yokk. Dama koy waxee nag maanaam par rapport ak revenu yi nga xam ne yi fii mu nekk moom la ñu yor. Mais bu fekkee ne dañoo bëgg lu mu gën a précis, man bu fekkee ne ubbil lañ ma tuuti bunt rek ba wala ma war a gëstu lépp ma gëstu ko, dinaa leen wax ndax 200 yii la, 300 la, wala 350 wala 400 wala du ko ëpp. Wante li wóor mooy 200 milliards moom yomb na par an, par an. Te loolu nag du maanaam rek da nga naan bon opérateur yi léegi dama leen waaye bind ko décret, déedéet, loolu décret du ko faj mukk ci kër àdduna, jamais. Nañu bàyyi aussi donc yenn alamaan yi ñu leen di alamaan ak yu demee noonu, du faj dara. Loolu jël pour ab xaalis boo xam ne bi lépp lu ngeen jële ci opérateur, forcé leen nangu ko, foqati ko seen loxo ak fu mënti dem, xam leen ni opérateur ba da koy jël dugalaat ko ci compte yi. Bu ko defee askan bi supporté ko. Waaw, askan wi rek mooy lépp lu ngeen def ci opérateur yi, askan bi dañ koy jël. War ngeen leen a contrôler bu baax a baax a baax nag, waaw, ba xam ndax tarif yi ñuy joxe dëppoo nag yoon wala déet. Bu fekkee ne zone concurrentielle la, ñu mën a ci concurrence ba ñu bu ñu am entente waru ci am nag. Mais fii li ci nekk mooy da nga boo jëlee ñaari sociétés yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci réew mi, ci mennum réew lañ bokk, ñooñu entente mën naa am fii ci seenim réew bala ñuy dem foofa. Bu ko defee dafay mel ni rek maanaam duopole Expresso contre reste du monde, dafay metti, dafay metti. Donc mi ngi noonu daal, justice et justesse. Du ma dugg nag ci détails yi, moo ëpp lépp, justice et justesse. Loolu nag bu ñu fekkee ne léegi liggéey nañu li ñu war a liggéey ci biir réew mi, li ci des ñu ñëw nag sur le plan diplomatique, diaspora bi fii nga xam ne fa la ñu nekk, ñu leen di sonal, jël ab sëf boo xam ne kenn xamul nu mu day, ñu teg ko ci seen ndodd ba ñuy bëgg a dee, ñemeetu ñoo jël téléphone woote. Loolu diplomatie bi moo ko war a mën a dindi. Wante nag diplomate itam buy dem du dem rek naan nous sommes des pays frères, des pays amis, déedéet, loolu kenn gëmu ko. Da ngay ñëw ak say chiffres, li leen waaw lii moom lu tax. Am na lu ma leen ci woon léegi, mais bëri na loo xam ne mënu ma koo wax parce que amuñu jotam. Doo fa dem naan nous sommes des pays frères, des pays amis, donc nous amitié séculaire, et cetera. Rien du tout de tout ça ne fonctionne dara. Wax leen ne lii mooy seen intérêt, lii mooy sunu intérêt, lii mooy sunu yelleef, lii seen yelleef.
Nañu discuter ba seet nu ñuy mën a déggoo. La ma war a am ma am ko, la nga war a am nga am ko, mu yem foofu. Golo du bay baabun di dunde. Na ngeen ma jégal nag bu kàddu gu yëkkati ko ci yenn jamono, parce que dafa nekk loo xam ne lii coono bu tar la ci biir réew mi, muy nekk loo xam ne lu yomba faj la. Ah, maag samay moroom ñu am luñ ci man te ñu tere ñu koo def, ñu tere ñu koo def. Bu fekkee ne dañ koo samp rek ci maanaam bëgg laa toroxal wala ñu xañ sa njaboot, man nañu xam ne rek loolu weesu naa ko, tubaarkalla. Waaw, kenn mënatuma toroxal, kenn mënatuma xañ sama njaboot. Sàccuma, lebuma lu ma fayut, yoreluma kenn lenn fi mu nekk lu dul borom Yàlla. Lépp lu ma am maa ko amal sama bopp ci sama liggéey. Kenn musul na jël ab ne kii day man daf maa ñaan poste. Bi ma bindee nag soxna si nekk nee naa ko comme maa ngi Genève fii, man fii mën naa fay représenter l'Union africaine. Am na sax le bureau de l'ONU bi nga xam ne moo nekk fii. L'Union africaine am nañ fii donc bureau boo xam ne ñoom en tant que observateur mën nañ dem dans tous les organismes des Nations Unies pour def seen liggéey observateur, mën nañu di coordonner position des pays africains, mais amuñu compétence ci lii may wax, amuñu ci xam-xam, mënuñoo préparer document, mënuñoo négocier. Man mi bu fekk comme maa ngi fii te ça ne coûte rien à personne, buñ ma nee léegi yow mi da ngay dem foofu nekk seen conseiller, bu réunion amee ñu inscrire la, nga wax leen ne réunion sangam la bëgg, kii war naa fi mën a def, wax na ñu inscrire la, yóbbu bàyyi la nga dem liggéeyal leen te duñ la fay dara. Loolu yomb na. Bu ko defee nga mën a coordonner à partir d'ici. Man mën naa coordonner lay xew ci Afrique, yàgg naa koo def te boobu dama daan paas di ñëw. Léegi soxlatuma paas, soxlaatuma paas. Dimbale rek simplement, waxuma sax réewum Sénégal dong, mais réew yëpp, parce que lii liggéey bi ñu ci liggéey bëriwul ñu ko liggéey. Ah, gisaguma ko boog fii ci bu ñuy dikkee di discuter fii day, gisaguma fi kenn ku ne man de lii laa am ci modèle lu wuuteeg lañ daan wax ay cumul ak yooyu dans les années 80, à la fin des années 90, début des années 2000, yooyu nga xam ne xew na bu yàgg. Di leen gërëm, gërëm lu amul àpp, di leen sant itam, di leen balu àq nag, ndaxte vidéo bi gudd na, ëpp na la nga xam ne moom laa yaakaaroon ne moom lay durer. Di leen gërëm, di leen sant encore une fois. Merci beaucoup.